Gëmati xam tribune yéene kaay ne en tout cas Mahmoud Saleh day, waaw, weer na leen démb de, weer na leen démb de, maar di tali. Waaw, parce que nag atu Yàlla ginnaaw kii nga xam ne mooy président Macky Sall day ak Abdoulaye Wade ba ñu dajee nag ca Massalikul Jinaan ge, waaw, Mahmoud Saleh day nee na président Macky Sall ak Abdoulaye Wade juguñu di waxtaan laa la wax, ñi ngi waxtaan saa su ne, contact permanent la wax de. Waaw, te loolee la ci waxtaan wi nga xam ne Macky Sall kon maanaam mi ngi koy waxtaan ni lée ngir ubbi large concertation yi la. Waaw, yéene kaa gi ne waaye nag bu dee ay waxtaan doon na am seen diggante day, ah kon juboo moo ca amul, waxtaan ba juboo amu ca. Looloo tax ba ay nitu Abdoulaye Wade day dugguñu ci biir gouvernement bu bees bi lée. Mahmoud Saleh day, waaw, nee na Idrissa Seck ak président Macky Sall keroog ba ñu organiser élection présidentielle yi ba pare ba léegi ni lée ñoom ñaar ñu ngi waxtaan. Eh waay Samba, dëggal na Idi. Dama ne le directeur de cabinet Macky Sall bi lée ci tribune yéene kaay, waaw, nee na élection locale yi ah 2021 bii lay am, njeextalu 2021. La génération sacrifiée ci yéene kaay des médias gi yekk nañu lu mel ni xamee président Macky Sall laa la wax, parce que Ismaïla Kambi ak ñamu àndal nee na ku nekk war a wax ci wàllum aju élection ba mu des kon Mahmoud Saleh naan fin 2021 bu dee da ngeen a bëgg a élection yi ngir seen àndandoo yu bees yi gën a defaruwaat jekk-jekkal ak yooyee, tàyyi leen ko, tàyyi leen ko, c'est peine perdue. Waaw, parce que dialogue national bi moom beetul kenn, abuntu sarale la woon rek ngir ñi nga xam ne kon maanaam dañuy wor di ay traître mar di tali daal di cay defaru prox ndollu daal di cay dugg. Ismaïla Kambi ne li ñu leen bëgg a xamal daal mooy Macky Sall mi lée faluñu ko de ngir muy buur ak bu meeka def lu ko neex ci wàllum calendrier républicain bi, te Macky Sall tam faluñu ko de ngir muy nal ak a dëgg ak a toroxal opposition bi, réduire l'opposition à sa plus simple expression. Macky Sall dañ koo fal ngir mu toroxal coono bi nga xam ne kon maanaam moom la nit ñi di dund, réduire la souffrance des Sénégalais à sa plus simple expression. Waaw kay waay, Ismaïla Kambi ne Macky Sall faluñu ko de ngir muy indiwaat nag màggat yi nga xam ne ñoom ñoo nekkoon ci nguuru Abdoulaye Wade gële, déedéet, waaye Macky Sall dañ koo fal ngir mu tasal ñu kon Conseil économique, social et environnemental bi, tasal ñu Haut Conseil des collectivités territoriales yi nga xam ne duñu daa. Ismaïla Kambi yemu ca tribune yéene kaay, ndaxte nee na gis nga ñi nga xam ne nag ñoom lañ jox xaalisu DER gi, DER bi, waaw, mais dañoo war a publier kon liste ba mbir mi leer. Yéene kaay des médias gi ne présidentielle 2024 ba day, waaw, Cheikh Oumar Anne daal dinay dëggal na troisième mandat wu Macky Sall. Yaa jum wala maa jum? Ministre enseignement supérieur ci Vox Populi, waaw, nee na Macky Sall bu dee candidat la 2024, waaw, boobooy nekk deuxième mandat, parce que mandat wu 2012 bi lé mënuñu ko cee compter. Cheikh Oumar Anne day ci Source A, waaw, nee na ñi nga xam ne nee nañu 1300 bacheliers 2019 kenn orienté wu leen, loolee nekkul dëgg. Lu ci 13 daal ci ay kalaame la ñu am, te kalaame yooyu kon dafa laluwul fenn. Le Soleil yéene kaay ne corona gi day def na fi ay giraawaali de, ndax lu tolloog 37,344 yu toftal 344 day ci ñoo xam ne dañ doon liggéey ñoo ñàkk seenu place liggéeyukaay. Allahu akbar, 37 344 emplois ñoo ni may. Professeur Souleymane Mboup, waaw, nee na Sénégal day war nañoo waajal de ñaareelu vague bi, ñaareelu corona kon amaat fii mardi tali. La ilaha illallah. Source aané ay dambo day, waaw, yekk na lu mel ni xamee Abdoulaye Diouf Sarr ci lu jëm na ci wàllum feebaruk nappkat yi lée, waaye itam corona gi yéeg bi nga xam ne kon mi ngi koy yéegaat ba ca foo docteur Samba Ndiaye cay ay dambo leese ko yéene kaay ne en tout cas ti day amaat na de, député fi mu nekk nii tiitanu lool, waaye Abdoulaye Diouf Sarr ngay dalal xel ya ci corona bi ni mu commencé yéegaat. Waaw, Direct News ne ah sénégalais kat dañ leen a met. Macky Sall yëkkati kàddu yooyee ci wàllum deuxième vague ak yooyu, waaw, te Macky Sall sax léegi waxatul ak sénégalais de, déedéet, léegi daal ay tweetam la yor rek, Twitter daal di koy sànni gars yi laa la wax. Sénégalais nag fi mu nekk nii yaakaar gu tas la ñuy dund kon ci kaaw corona yii nga xam ni kon yéegaat na. Macky Sall tiital nit ñi ba pare ne pat nag moom eh waay. Waaw, terminé yéene kaay ne tournée boo xam ne nag Bougane Gueye Dany doon na ko amal ci àll bi day monde rural, waaw, njiital gëm sa bopp day nee na mafia bi nga xam ne kon moom la opérateur yi nekkee ni lé boo sàgganee day wàllum gerte gi ñoo ko nar a yàq maar di tali. Bougane Gueye Dany ne président Macky Sall ci boppam kon da caa war a dugal loxoom daal di intervenir, loolay dëgg. Leese ko yéene kaay ne ay jege ñaale sëñ Modou Kara Mbacké day maar di tali li leen di yot nii neexul de, parce que nag dañoo gis ca bërëb ya nga xam ne kon foofu la ñuy nekk lu tolloog 353 ci ay doomu aadama yoo xam ne day dañ leen a ca Wakaam, ca Malika, ca Géejawaay ak ca zone B. Vox Populi ne ndekete musiba mbaaba ko ma moo am ci daaraw sëñ Modou Kara yi lée mar di tali. Gendarme yi day gis nañ fa lu doy waar, ay nit yu ñu di leen torturer, lekk ga lu Yàlla xam doy na. Lu tolloo 43 ci ay ñoo xam ne Kara la ñu àndal day jàpp nañ leen, te enquête ba sax nee na ay fukk fukk ci ay doomu aadama day jot nañ faa dee. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Waaye staffu sëñ Modou Kara bi day daal dinañ koy weddi ba tëdd ca suuf laa la wax. Enquête yéene kaay ne mais mbir mu garaaw laa lay wax nii de, te gendarme yi day scooter lañ doon wër far yem ci lii, jàpp nañ fa 43 personnes. Ñi ànd ak sëñ Modou Kara nee nañu faruñ fa drogue ci benn centre laa la wax. Ma jambal Jaañ ci Le Quotidien, waaye lii daf leen a bes, amul lenn loo xam ni kon sëñ Modou Kara mi lée mook ay nitam nekk nañ ca te nguur gi yëgu ko amul. Ca jamono jooja Les ko yéene kaay nee na Idrissa Seck day, waaw, Déthié Fall weddi na ko de. Waaw, parce que Idrissa Seck dafa ne Déthié Fall li ko merloo mooy daa bëggoon a nekk ministre. Déthié Fall ne c'est pas vrai, loolee du dëgg, mësuma sàkku benn poste laa la wax, du député, du ministre, du dara ci kanamu kenn nag laa wax. Yéene kaay gi ne mais xam nga lan moo doy waar? Idrissa Seck.
Seck mi nga xam ne saful yàpp saful jën laa la wax, parce que Idrissa Seck moo doon naqarlu muut mbaa mootu gi, te tey Idi moomee mooy def muut mbaa moot. Vox populi ne Idrissa Seck day liquidé na Déthié Fall de. Sud Quotidien ne Idi kay dàq na Déthié Fall ca vice présidence ba. Critique yéene kaay ne kañ doon wax naan mooy dauphin ba de lajj na kon ca jom ñaajo mooy Déthié. Waaw, Libération yéene kaay ne tey nag ma wax leen mbóot yi nga xam ne moo am ca conseil économique ndambalaak yooyu, conseil simple rek. Waaw, balaa yokku gee am 1 million 200 lañ leen doon jox. Eh way Samba, te gars yi dañoo fas yéene yokk ndàmpaay li. Eh way Samba, Idrissa Seck day ci Le Quotidien yéene kaay, waaw, nee na duma nangu mukk ñi nga xam ne ñoo nekk ci man naan dañuy jéem a kon critiquer président Macky Sall. Eh way Samba, la ilaha illallah. Déthié li ko naqari mooy li mu duggul ci gouvernement bi. Déthié Fall ne ko du dëkk. Dakar Times ne coowal Sarr ak Olinda ak deewu Carmelo Robert Sagna, waaw, erreur bu rëy la inspection générale d'État def mar di Italie. Waaw, yéene kaa gi ne West African Energy day bu yeboo ñu jàpp ci de te daw ba dee, ay entrepreneur africain ñoo fa nekk laa la wax. Te gis nga West African Energy gi dana tax nag ba liñ doon fay ci Senelec gi dana wàññeeku 40%. Alhamdulilahi rabbil alamin. Te ay sénégalais ñoo ca nekk de: Samuel Ahmed Sarr, Khadim Ba, Arona Dia, Abdoulaye Dia ak Moustapha Ndiaye. Courant beeg ndox mi de kenn xamul lii lan la. Dem naa ca football ba sob li ne Babouba Diop day génn na àdduna. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Tribune sox ne mooy sénégalais bu njëkk a dugal ci coupe du monde ci 2002. A jë gaynde. 24 heures yéene kaa ne Mamadou Lamine Massaly day la ñu koy tuumal ne Macky Sall kon da koo may BMW X5. Waaw, daal dina yóbbu ci kanamu tribunal bi lé waa APR, parce que Massaly nee na X5 boobee ci benn commissaire de police la ko jëlee. Mercedes GLM bi Pape Lay mi jaay oto ci Sacré-Cœur 3 fa la ko jëlee. Waaye yéen la rek. Waaye muy Mamadou Massaly yoo muy APR ak lu coow li bari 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 bari, bu leen fàtte mukk pétrole bi de, parce que suul gaz du ko tere xeeñ, te troisième mandat dañ ko fi tere rek. Boo paree ma ne la alaaji tëjal.